Naka noonu it jàkk ji mu daan jullee waxtu yi juróom yi diiru 15 at yi bay dugg juróom-benneel bi. Jàkka ji mu daan jullee waxtu yi juróom. Jàkka jooju it mi ngi ci biir Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, sëtam bu jàmbaare boobu moo yeesalaat jàkka jooju. Liggéeyaat ko ba tey forme bi mu ko liggéeyoon. Fa mu daan toog di xaar waxtu wi, Sëriñ Cheikh bi muy liggéey ba toll ci nanguwul ñu karole ko, da koo wër, ñu bàyyi ko muy suuf si direct. Boo demee léegi, bu njëkk sax dañ ko bàyyi woon, waaye ni ñu koy tibbee ba muy xóot xóot, moo tax signal yu Cuun mii nga xam ne mooy borom télé bi ñuy wax Lamp Fall moo ko vitré, moo def vitre boobu fa nekk. Waaw, waaye boo demee ba léegi xëy na doo mën a àgg ca suuf sa bu ñu la ko ubbilut, waaye da nga sa bët dana tege ca fa sëñ bi daan toog di xaar waxtu wi. Loolu it Sëriñ Cheikh yàlla na ko suñu borom fayal, moo nu bàyyi. Loolu lépp ci jeexiti njaarim la bokk. Jeexiti biir kër gi nga doon laajit ci la bokk. Naka noonu ci biir it am na kees goo xam ne keesu jinne yi lañ koy wax. Kees googu amoon na limu jaysun ci ay ndaa